Salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Haj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara.
Jërëjëf oustaz. Tey àjjuma, yóbbal bi mujj ci semaine bi, oustaz.
Waaw Babacar, ba tey ji li ñuy clôturer latif bi ci yóbbalu bu mujj bi. Lu tax ñu ko doon dagg noonu? Yàlla dafa bind nit ñi te seen xel yi tolloowul, ak ñoo xamante ni ji mënuñoo enregistrer, dañuy bind ak seen loxo, su baree da leen di rëcc. Looloo tax ñu koy gàttal, di ko def par tuuti tuuti, ngir nit ki mën koo jàpp ci bindam, ndax nit ñi dañ koy soxla. Bu ñu waxee latif bi ma waxoon ak aaya bi ma ci waxoon, wax li mu waroon wax: allahuma yaa musaxiru saxir li kulla cheyin in min ibadika mimma fi barrika wa bahrika ya rabbal alamin. Daf cay teg bi barakati ismika allatifu almaknuunu, bi barakati ismika allatifu almaknuunu. Après mu teg ci juróom ñaari fatiha, julli ci yonent bi. Xaaji Babacar, lii benn façon la bu ñuy jàng ci latif, ngir lu la yitteel, loo soxla ci nit, bëgg Yàlla yombalal la ko ba boo demee mu yomb, nga yomb caa jot. Xaaji Babacar.